Ousmane Sonko mooy li ma la wax rek, dafa jël ay responsabilités, parce que aujourd'hui on parle d'une question de sécurité nationale. Casamance, ñëpp xam nañ c'est une zone stratégique. Lépp lu ñu fay yëkkati, surtout nag mu jëm ci wàllu rébellion, kooku dafa war a nekk kàddu yoo xamante ni du doon kàddu yuy toucher une sensibilité. Man nag, pour man, Cheikh Yérim Seck jarut a yàqi nelaw, parce que Cheikh Yérim Seck, muy moom di Madiambal Diagne, amuñu benn crédibilité aux yeux des Sénégalais, beaucoup de Sénégalais. Jaruñu yàqi nelaw. Xam nga, préparel ma sama cellule, jarut wax, waxal li nga waxoon rek. Wax na ba pare la mu waxoon, dellu si, mais na si delluwaatoon moo gën a gaaw.
C'est la même chose. Il a dit il a dit que j'ai posé des questions.
Non, Fatima, déglu nañ deux versions yëpp. Non, attends, déglu nañ deux versions yëpp. Lu déglu nañ deux versions yëpp, dani woon autorité bi santaane ñu bindu le livre bi, loolu la waxoon. Est-ce que waxaat na ko fii? Loolu laa la laaj, ndax ne la loolu, est-ce que waxaat na ko fii? Autorité bi santaane ñu bindu le livre bi, ban autorité la doon waxal? Autorité sénégalaise bi kan la? Lan moo tax si dernière sortie bi mu naan man la ma wax mooy général Kandé toxal gi ñu ko toxal, am naa si njàqare? Foofu la yem de.
Waaw, dafa ne posé trois questions yoo xamante ne amul tontu.
Waaw. Fatima, man dama ne la.
Xam nga, wax dëgg boole ci fen.
Daxawal.
Gis nga yenent bi ah.
Oui.
Ba mu yenent bi mës na accueillir seytaan di ko xamal leen. Dama bëggoon def benn digression rek par rapport ak fen. Fen dafa garaaw. Fen, ngay wax dëgg boole ci fen, loolu dafa garaaw. Dafa am ñoo xam dañuy wax dëgg nag boole ci fen. Te ñaar ñi ngay tudd nii dañuy wax dëgg di si boole fen.
Xam nga.
Man ñooñ dama leen jàpp la main dans le sac.
Amina.
Kon ñooñu mënatuñu wax loo xam ne nii xanaa ma recouper, vérifier ba mu leer.
Ma continuer. Man du, c'est pas la première fois et c'est pas la dernière fois aussi. Ci kaaw Madiambal Diagne ak Yérim Seck, ma wax leen fii ni c'est des gars yu nga xamante ni dañu war a def très attention si ñoom, parce que c'est des gens yoo xam man dama leen di topp si seen bind ak seen lépp. Bariwul lu ñuy bind te mu may échappé. C'est des gens qui manipulent. Bari na lu ñuy wax la, du ma ne nag lépp lu ñuy wax du dëgg de, mais la ñuy wax à 90 %, lu ci bëri bëri du dëgg, manipulation la.
Yérim bi muy bind livre bi ci.
May ma daaneel rek, Fatima, s'il te plaît.
Sous Abdoulaye Sall.
May ma daaneel rek.
Il avait raison, je pense.
May ma daaneel. May ma daaneel. En tout cas daal, de toute façon, li mu wax barki démb ak la mu waxoon ci conférence presse ñii, loola comme Yàlla ak yaali. Maintenant nag, yéen ñi topp ci ginnaawam, yéen a war a def très attention, parce que da leen di manipuler. Dégg naa la nga ni Pastef ay xaram, mais dafa mel ni yéen itam ay xari Yérim rek ngeen. Lu mu wax rek baax nga, ay xari Yérim Seck. Bu nee nii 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 rek ngeen di mbee, comme ni nga ko waxee woon noonu la rek. Bu Yérim Seck waxee rek, taxawal, déglul. Non, may ma ñëw, may ma ñëw. Non, taxawal. Ay xari Yérim Seck ngeen. Bu Yérim sëqatee rek ngeen ne waree mbee. Tu as vu, loolu mooy li am. Yérim Seck, yéen a toog ci conférence de presse, ñëpp di leen dégg, mu ne si base de données yi dañ fa dindi, si système bi dañ fa dindi permis Ameth Ndoye te dara amu ci. Xam nga loolu rek, dama ne la su fekkoon ce régime là n'est pas du tout tolérant, jëli nañ ko bu yàgg, parce que li mu wax c'est extrêmement grave. Yow nga ñëw feelu ko si wet gi, da leen di manipuler. Ngeer utiliser leen seen xel yi. Même ma ñëw, utiliser leen seen bopp yi. Non, xam nga, non, taxawal ngeer, déglu. Waaw, même ma daaneel rek. Non, même ma daaneel, même ma daaneel ngeer. Xam nga léeg-léeg man su ma la waxee, non, attends, mi ma ñëw. Su ma la waxee, man su ma la waxee, mën nga bañ a yow gëm li ma la wax wala nga bañ ko jëfee. Mais fii la un expert toog boo xam ne kenn xamul fu mu far, Canada la jóge toog fii. Yow ba nga waxee dafa dar gémmiñam, daf na la li nga wax àndu seeg yow, parce que nit mënul nekk yor réew nga ni da nga koo bañ kooku. Kon yow mënoo gis daraam lu baax. Dama ne la yow fii nga taxaw ni Sonko. Waaw, dama ne waxin la, ci réew mi la bokk, ci ñu yor réew mi la bokk. Nga ni kooku moom dama koo bañ, man lu mu def baaxul, lu mu def bëgguma. Yow moo tax booba rek yow nga waroon a arrêté nekk chroniqueur, parce que booy chroniqueur nag da ngaa war a gis li baax ak li bon. Moo tax nag il faut que des fois ñuy am objectivité par rapport ak la nga xamante ni moom la ñuy gis. Man mii taxé nga ma fi Pastef ba tàyyi, te man quand je ne suis pas d'accord ak Pastef, je suis pas d'accord, je suis pas du tout d'accord. Mais yow doo ko def, nga d'accord ak ñàkk d'accord lépp, yow je m'en fous. En tout cas, je vous donne un conseil de faire très attention à Yérim Seck. Yérim, gis nga Yérim ci xeexu boppam la ne, te xeexu boppam boobu moom la leen naxee ba dugal leen ci xeexu boppam. Xeexu boppam moom boppam a ko ñor. Réew mi nag moo toll foo xamante ni jaratul wax ju bëri, jaratul wax ju bëri de. Ku nekk daal boo bëggee indil sa bopp ay problème, waxal loo xamante ni maîtriser woo ko.
Wala nga wax loo xamante ni leer na leen du dëgg. Madiambal Diagne la tax mu daw pour wuti ab casquette à l'Assemblée nationale, xam na ko, xam na ko bu baax. Il faut arrêter. Ñun bu ñu fi toogee, c'est pour conscientiser les Sénégalais. Dafa am loo xam kenn du ko foowee. Ousmane Sonko tenir na fi ay déclaration yu bëree bëree yoo xam buñ ci àndul dañuy taxaw ne ànduñu si, buñ ci àndee dañ ne ànduñu si. Si kawu général Kandé bi lañ si mujj ne c'est un discours boo xam man su fekkoon man la si contexte bi ma moytu ko. Mais il faut apprécier son discours par rapport ak jàmm ji nga xamante ni moom la bëgg ak moom lay sàkku ci biir Casamance. Yàqalu la dara, sa crédibilité rek lay gën a yokk. Merci.
Merci beaucoup Serigne. Tey moom jël nga ko sama waaj, tey moom jël nga ko woo nger, jël nga ko tey. Serigne mi ngi melastiku rek, mi ngi melastiku, jël nga ko de. Alors nañ ah noonu laay def de, man maandu laa jënd. Alors non du wax. Alors Aminata, noo ko jàngatee la réponse de Yérim Seck face à Sonko? Riposté na nag, mais avec la manière, oui.
Réplique bi gaaw na trop, mais bon, comme ni ko xale yi waxee woon ci commentaire yi rek, qui se sent mauvais se mouche. Voilà, loolu la ñu gis. Te comme moom nee na Ousmane Sonko moom lay waxal et que na préparé li nga xam ne mooy sa cellule, ndax pare na pour delluwaat ci lu mu waxoon. Bu dee moom il est prêt à assumer ce qu'il dit, na ci dem ba jeex, parce que Omar li mu wax sànq moom mooy dem ci paquetage, moo nekkul ñun ñooy dem. Te ne ko leer na ni ñun tolluñu ci moment bi nga xam ne dañuy toog fii naan firi Cheikh Yérim, firi Cheikh Yérim. Nous avons d'autres chats à fouetter que de s'enfoncer dans le cadre de la défense.
Ay goro rek ngay wax yow mi sëriñ, yow mi déggal sax Omar, dimbale ñu ay paquetage, dimbale ñu ay
Xaaral, fii la Pape Alé sàcc document armé, ngeen soutenir ko. Pape Alé fii la mandé état di presse Seneweb bind ko muy dawal def soog, ngeen soutenir ko.
Waaw, baax na.
Mais yéen tamit.
Waaw, baax na, demal, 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 après nga ñëw, après nga
Mais après ngeen doog wax dëgg bi quand même.
Waaw, après nga ñëw.
Non, demal kii la.
Bañ fi jàppee gaay ci général Kandé, dañ leen soutenir, xam nga soutenir, xam nga bañ jàppee gaay.
Bu nekkee ci nit. Non, xaaral ma, kii laay waxal.
Amina ngi nii. Non, Amina ngi nii.
Ma la teggilee sa natt rek nga doyal.
Waaw, non, Amina
yow maa ngi ci yow, dama ne yow.
Xaaral, bàyyi ba ma jox la kàddu.
Dama bëgg nga bañ a topp.
Yow it bu kiiwee bu fi réplique.
Ay ñoom ay ndooy ak yooyu.
Kii mois kii 2021 ba léegi mu ngi may invité. Man samay wax man la engagé.
Waaw.
Sukkandiku ma ci kenn, je m'en fous ci kenn, kenn mënu ma manipuler. Kii nag bu dee dañ koy fay mu ñëw di wax, yaakaar na ñëpp noonu la ñuy def, kooku affaire am la. Man Abdou Nguer laa tudd.
D'accord.
Voilà, et pour continuer, moi je pense que c'est pas Cheikh Yérim Seck moom moo njëkk a wax que ne livre bi bind nañ ko, et que je pense def naa ko fii nii revue des titres. Madiambal moo ko njëkk a wax, après Le Quotidien si suba gi mu répliqué ko sur Madiambal moo ko moom, mu répliqué ko sur la une de son journal. Alors je pense pas que Yérim moo ko ñëw. Yérim bokk na, waaw, bokk na si mujjee.